CEDEAO boobu wax nag ni danoo war a yemale mandat président yi. Loolu nag daanaka booy xool indi na jiixi jaaxa moom mi jiite nag Afrikajom Center, mu teg ci ni président Macky Sall nag bu mu wut benn yoon naan dafay fexe am ñetteelu mandat. Dinañ wax itamit ci ñeenti député yi nga xamante ne nii ñoom nag dañoo sàkku ñu daal di criminaliser lu jëm nag ci borom ñaari tur yi, moo xam jigéen ñuy ànd fii nag ci Sénégal ak yeneen, ndax loolee dafa nekk loo xamante ni lu yéeme la. Kii nag xamee ci wàllug yoon ci Daouda Mine, taskatub xabaar, nee na nag loolu booy xool sax jaru ko criminalisation boobu, ndax article 319 alinéa 3 dafa taral yi fi ba noppi, te lii nag bis bu ñu ko criminaliser nañ jàpp ni cabinet d'instruction yi ñoom ñooy mujjee fees dell. Wàllu tàggat yaram dinañ ci àddu ak tirage au sort bu Ligue des champions huitième de finale. Amaloon nañu ko waaye mujj nañu ko neenal jamono ji ba fas yéene ko rek defaat ci kanam tuuti lay doon. Tirage au sort boobu Paris Saint-Germain Manchester la wane woon, maanaam ñoom la boole woon. Mu mel ni kon bu ko jàppoon rek nañ gis ni ñaari mbër yi ci wàllu football di Messi ak Cristiano Ronaldo daañu daje. Bu jeexee daan ci toftal yéene kaay yi ak lanu xëyee ci kanam tuuti ñu yaatal mbokk yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Niñ ko waxee woon ci ponk yi, ki yore kàddu xalif général des mourides di Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké mi ngi sàkku rek ci taalibe yi daal ñu am nu ñu doxalee ci woteeg gox-goxaan yi ñu dëkkmal, bu ñu def dara lu ñu leen di xoolee ëllëg mbaa ñu leen koy sikkee. Te booy xool sax nag way politique yi dañ koo jarul. Moom Serigne Bass Abdou Khadre, kàddu yi ma ngi ko yëkkatee ca Pikine bu mu fay amal rek benn nemmeeku ci bi ñuy rek kon samp ki nga xamante ne moom moo fa toogal xalifa général des mourides. Du ñàkk ñu am ko ci suñu yeneen jotaayu. Kon mu mel ni sotti na Serigne Bass Abdou Khadre, ñu teewlu ko ci micro Ndonga Ka.
Ay xasiday Serigne Touba yu nuy jàng muy riir ci kaw ci kër Serigne Touba gi ci Pikine. Fii nag tey ji porte parole xalif général des Mourides moo leen gane si. Bi mu jëlee kàddu gi moom Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké daal di fàttali tamit mbokku taalibe yi lépp luy njàngaleem Serigne Touba, waaye tamit mu daal di àddu jëmale nag ci mbiru àdduna ak élection yi nu dëgmal ak dënn yi faral di gaaw a tàng ci géewu politique bi.
Jël mbirum àdduna dem ba muy bëgg jaxase seen diggante jëru politiciens yi xëccoo yépp laa wax. Ku ci ànd ak nit tam na xam-xam ca yam, waaye jërul yàqu bokk, jër yàqu yàqante der, jërul yàqante ay diggante. Ñoom ña ngeen koy defal jëruñ ko nag.
Kàddu yi Serigne Bass Abdou Khadre yi nag doon soññe ci kenn ku nekk, waaye tamit di jàngale ana naka la ñuy def ba ñëpp mën a dëkk nag ci jàmm ak salaam.
Nit ñi xamatuñ fi jëm, seytaane leen di jaxase. Jaxase gi mooy kenn ku ne ña ngi lay gisal sa bopp ba la la taxoon a jug sa digg ak sa borom, sa digg ak Sëñ Tuubaa, yaa ngi koy fàtte topp àdduna. Te loolu ñun kenn mucc ci nag, waaye yàlla na yàlla dimbali ba génn ko ci suñu xol yi ñëpp.
Ci Pikine Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké ñëwoon nag ngir sanc représentant xalif général des Mourides. Léegi nag Baye Laye Ndiaye mooy ki fi uutu kii di ndem si yàlla Alaaji Góora Seck.
Serigne Baye Laye Ndiaye mi doon wax léegi, nga xam ne moo nekkoon ci ginnaaw Alaaji Góora Seck, moom dafi sëriñ bi teg mu wóotu ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa.
Maa ngi leen di xamal ne Serigne Baye Laye Ndiaye moomu moo ma fi nekkal, moo fi yor sama baat, Sëriñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides.
Gannaaw bi nu ko sancee muy jëwriñu xalif général des mourides ci diwaanu Pikine, Baye Laye Ndiaye ñu sàkku ci moom ngir mu fexe ba jàkka daal dee samp nag ci kër Serigne Touba gi, te boole kook xar kanamu gi la kër Serigne Touba daal dee.
Ndongo Ka ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu wax nag ci Alioune Tine ak la mu yëkkati ci xibaar, xamle ko ni Sénégal kon bokk na ci ñetti réew yi lànk ne ñoom seen yoon newul ci protocole bu CEDEAO boobu di wax ni danoo war a rek kon yemale mandat yu président yi. Loolu nag mu gis ni daal daanaka booy xool njombe lu rëy la. Moom Alioune Tine jiite Afrikajom mu teg si ni président Macky Sall nag bu mu wut benn yoon naan ma ngay jéem a am ñetteelu mandat. Ñu teewlu ay kàddu.
Kàddoom tey moo nekkoon ganuk Infos Matin ci micro Chérif Dia ak Thierno Laurent Mendy.
Waaw, kooku dégg naa ni Togo ak Côte d'Ivoire ak Sénégal la. Li ñu ci gën a nag jaaxal mooy Sénégal, parce que gis nga 2015 bi ñu ko posé, benn pays rek moo ne woon d'accord muy Togo. Yeneen yëpp dañu ne d'accord nañu ñu dugal ci biir protocole bi deux mandats rek, nga xam ne ñëpp koy bokk ci biir CEDEAO. Tey moom ñetti réew, muy Côte d'Ivoire, muy Togo, muy Sénégal, ñoo ci bokk. Maanaam dañu dellu ginnaaw ci mbiru démocratie ci communauté bi. Coup d'état yi du coup d'état militaire rek, coup d'état constitutionnel nga xam ne da ngay jalgati constitution bi bu toog, coup d'état la. Dañu war a toog aussi def ci ay sanctions pour président yooyu. Ñii nga xam ne dañuy sàcc élection yi toog, coup d'état la. Dañu war a def ni comme ni ñu koy defee ci ñi nga xam ne ñooy coup d'état militaire yi. Te coup d'état yooyu mooy gën a métti, ndax dinañ ci tëj, dinañ ci rey, dinañ ci exiler ay nit. Donc coup d'état yooyu ay posan la ci fii nga xam ne mooy biir, muy suñu espace CEDEAO en matière de démocratie, d'état de droit et de droit de l'homme. Macky Sall rek a xam fu mu jëm. Macky Sall fi mu jëm nii, ah man de xool naa ba xool ni woon naa, ah léegi day Macky Sall def na premier, def na lii, def na laa, wax na, mais ci waxam kenn xamul fan la jëm. Moom rek moo xam fu mu jëm ak lu muy def, mais lenn rek lañ koy digal: bu mu jëm ci biiru mbirum troisième mandat.
Lu jëm ci borom ñaari tur yi fii ci Sénégal ak jigéen yi nga xamante ne dañuy ànd, jigéen ñi bëgg a doonub góor mbaa góor yu bëgg a soppi ko doonub jigéen, ñu ne nag nanu ko criminaliser fii ci Sénégal. Ñeenti député ñooy sàkku lu ni mel. Loole nag daaw mi na ma ko gisee mooy daanaka sax nag jaru ko, ndax booy xool article 319 alinéa 3 moom bu code pénal dafa daal di taral ay daan yu metti jëmale ca ñooñe. Lii nag bu ñu ko criminaliser du def rek lu may feesal cabinet d'instruction yi. Daouda Mine xamee ci wàllu yoon, nekk fii ci télévision Futurs Médias, ñu teewlu ay kàddoom.
Pour man jaru ko, parce que déjà affaire góor jigéen, boo xoolee suñu code pénal prévoir nañ ko déjà. Boo jëlee code pénal article 319 alinéa 3 bi, mi ngi koy prévoir, c'est l'acte contre nature bu nga xamante ne dañ ko condamné peine yu nga xamante ne peine yu xaw a diis la sax, parce que képp ku nga xamante ne def nga loolu, daan bi moom mooy atu kaso ba 5 atu kaso. Su fekkee ne da nga koo def ci ku nga xamante ne xale la bu amagul 21 ans, bu boobaa le maximum la ñu war a prononcer, donc 5 ans la ñuy prononcer. Donc dama jàpp ne loolu noonu rek nekk na lu nga xam lu xaw a diis la. Bul fekkee ne dañuy demander à ce que ñu yokk peine bi, je suis d'accord, mais de là à ce que ñu criminaliser ko. Que coow am na ñu jël viol ak pédophilie ñu criminaliser ko, coow am na ñu jël nu mu tuddati, trafic de drogue ñu criminaliser ko, coow am na ñu jël vol de bétail ñu criminaliser ko. Est-ce que changé na dara? Changé wul dara, si ce n'est encombré li nga xam ne moom mooy cabinet d'instruction yi, parce que ñun suñu code de procédure pénale daf ne bu fekkee dañu criminaliser lépp lu nga xamante ne crime la, l'instruction est obligatoire. Donc dès l'instant où instruction obligatoire dafay encombrer cabinet d'instruction yi, donc nit ñi dañuy yàgg kaso sans pour autant ñu xam fu ñu féete. Mais également juge d'instruction yi dañuy dem ba nga xamante ne dossier dañuy bëri seen loxo, ba nga xamante ni ñu war a liggéeyee convenablement duñ ko war a mën liggéeyee.
Mangook ñu dem ba fële ñu naan Kër Katim Touré, ma nga ca commune bu Médina Sabax ca diwaanu Kaolack la. Askan wa nag mer nañu ba futt, ña ngay joxañ baaram sax ki nga xamante ne nag moom mooy maire ba ak sous-préfet ba, ndax nee ñu ñaar ñooñu nag dañu leen bëgg a wutal ab chef de village te duñu ko nangu, ndax 100 at a ngi nii chef de village ba buy jóge daal day fay jóge ci këruk njabootuk Touré googee nekk nag ca dëkk ba. Loolee lañu xamle ba tax na nag ñu ne bañuñu ci nag ba fa mbaxana doone benn mbaa sax bañuñu ci dara ñoom ñooñee. Ñu teewlu Ibrahima Touré, moom moo wax ci seen tur.
Kër Kaalim Jëma ñu ngi dund tension boo xam ne bés bu explosé mën na indi problème. Vote borom dëkk musuñ ko, duñ ko nangu, parce que borom dëkk bi deful benn infraction boo xam ne war na tax tey ñu ne dañ ko fi wàccee. Ñëw ne dañuy jël dëkk bi jox ko keneen par force, loolu duñ ko mës a nangu ci kaw suuf. Te lépp lu mu leen jaral, jaral nañ lu ko raw. Li gars yi di wax, lépp lu mu jaral jaral addu kalpe bi, borom kalpe bi jaral lu ko ëpp. Du ñu mës a nangu li ñu fi suñu maam bàyyee woon, keneen jóge ci àll ba ñëw jël ko suñu loxo, ñu taxaw di xoole. Ak lu mu leen jaral, jaral nañu ko raw, jaral nañu ñun ñu dee ba jeex tàkk, mais duñ mës a rek, duñ mës a nangu dëkk bi keneen di ko jël suñu loxo. Li ñuy alerter mooy le chef de l'État et le ministre de l'Intérieur nañ jóg ci problème bi ni mu gën a gaawee, sinon ay bakkan dinañ fi rot, te su bakkan rotee kenn du responsable ku le maire et le sous-préfet.
Ma ngoog, sous préfet boobu sax nag, wax dëgg sunu ndaw la nu toogal ci diwaan ba di Omar Ndiaye, moom nee na jot na daal seq waxtaan ak moom, waaye lam ko xamal mooy am na ay ndaje yoo xamante ne ay yooni yoon seq na ko nag ak mbootaay yooyu, 15 ndaje, waaye jurul lenn. Moo tax nag tey ñu mujjoon sax amal ay wote. Ci wote yooyu nag nee ñu daal ci dëkk ya fa nekk daanaka 107, 63, ñoom dañoo bëgg ñu tànn chef de village bu bees. Loolee la ñu xamle, te loolu yëpp nag ñu ngi ko rek tënk ci ab arrêté ministériel boo xamante ne jàppoon nañu ko 20 fan ci weeru août atum 2021. Ñu wax nag ci coopérative, ay coopérative yu bari bari la, coopérative d'habitat yoo xamante ne nii nag ma nga féetee ca Tiwaawan Pël. Coopérative yooyu nag boo moyul daal dana naax saay. Groupe Nabi moom nag nee ñu moo ca teg loxo ba noppi. Am na ab banque boo xamante ne sax nag taxaw na ngir jaay terrain yooyu. Seeni borom nag ña ngay wooteeg wàllu tey sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu wax ci ak kilifa diine yi. Ñi ngi doon janoo ak taskatu xabaar ya foofee. Amadou Ba ma am Ahmadou Bamba Samb la ñu ci àndal ak Abdou Diouf Diagne ci caméra bi.
Téeméer boo jël, 92 daal dinañ koy dëkkee, ñu def ci ay koppar yu takku. Ñi koy xamle di ñi nga xam ne ñoo dëkk ci site bi nga xam ne yaatuwaayam toll na ci 51 ci ay hectare, te groupe Nabi joxoon leen ko, hypothéqué ko nag. Tey jii xel wuru koo xalaat. Ñi nga xam ne nag ñoo bokk ci coopérative yi di xamle ni duñu nangu benn yoon titre foncier 36 29 ñu daal di koy jaay.
Dëkk maintenant dañ ko mën a foqati suñu loxo ci doole, waaye ñun duñu xoola ñu foqati ko, ndaxte nag am na ci dëkk bi ñoo xam ne xam nañ dëgg te ñeme nañ ko. Am na itam ñu am yërmande. Maa ngi woo képp ku mën a taxaw ci coono doomu aadama, képp ku mën a taxaw ci coono jigéen, nga taxaw ci lii, ndax nee nañu titre foncier bii nga xam ne mooy 36 29 R, groupe Nabi nee nañ ki mu amal affaire neen dañ koy jaay aux enchères mardi, te buñ ko jaayee danañu daaneel ay kër yoo xam ne ay njaboot la ëmb.
Daataa ñu yàgg si foofu nag, ñoom ñi ñuy sàkku ci njiitu réew mi ak kilifa diine yi ñu daal di ciy dugal seen loxo.
Chef de l'État nag am na ku mu dénk njaboot yi ak seen sécurité ak seen sutura. Soxnaam it day yëngu ci ñi sonn, mu di leen jàppale, surtout jigéen ñi. Ñi nga xam ne ñii aussi ay chef religieux lañu, mu nekk ci clergé bi wala mu nekk ci beneen diine, diine l'islam ak beneen diine, am na ci ñoo xam ni sutura njaboot yi soxal na leen. Ñu ngi woo képp ku ci mën a def loxoom, mu def ci loxoom, ndax li sedd, ndax bu ñu ko deful dana jur loo xam ne réccu rek lay indi, ndax kat ñun dañoo sonn.
Takku ba dëgër ne seen kër yooyu duñu ko ñàkk benn yoon. Na ñi nga xam ne nag ñoo nekk site groupe Nabi te nekk ci Tivaouane Peulh joxe dig daje talaata ji ca buntu tribunal ba ngir bañ ñu daal di jaay seen bërëb boobu nga xam ne fa leen fas yéene suturloo.
Ñaari gaar la ñuy wutali ca Thiès ak waay laago ya wàcc ca mbedd ya di ñaxtu. Li leen naqari nag bokk na ci loi d'orientation boobu nga xamante ne nee ñu tur wi képp a fi ne, te it la ñu bëgg mooy ñu fexe rek ba boole leen ci carte d'égalité des chances yi, ndax booy xool rek dafa mel ni kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Cheikh Anta Diop Sey Latir ca diwaanu Thiès.
Seeni fauteuil roulant, ñenn ñi yor ay beeke di dox ndànk nag jóge SEDAF bu Thiès jubali rond-point Ngent. Ñii di ay way laago amaloon ab doxab ñaxtu fii ci diwaanu Thiès, ne lépp nag dañ ko def ci yar ak ci teggin ngir laaj seen àq ak yelleef.
Ñun duñu sànni xeer, ñun duñu xeex, duñu taal pëna, duñu sànni ay biis. Ñun li ñuy def mooy yar ak teggin la ñuy dox suñu àq ak seen yelleef. Li ñu dal nag Yàllaa ñu ko teg, ñun nangu ko, te dañoo bëgg liggéey, bëgg jaamu Yàlla. Président de la République Sénégal appliqué signature décret d'application de la loi d'orientation sociale pour que handicapés yi mën a gis seen bopp fii ci biir réew mi. 1960 ba léegi handicapés yi jotuñu seen àq ak seen yelleef. Waaye bu fekkee dañ lay may, di la may, di la may, loolu lañu bëgg mu arrêté, mu jeex tàkk ci Sénégal. Waaw, te am na téere boo xamante ni dëxëñ nañ ko ba mu leer naññ.
Li nga xamante ne nag gën na leen yitteel lool muy li ñuy duppee carte d'égalité des chances, ay carte yoo xamante ne way laago bu ko am di nga mën a faju te doo fay.
Carte d'égalité des chances yi aussi, carte yi mun naa wax ne njariñ li bariwul. Am na ñu ko am mais mënuñu koo jariñoo. Jàpp naa ne carte yi, li ci yoon wax mooy bépp handicapé dafa war am carte. Bépp handicapé bu ko am dafa war a faju gratuitement, transport public bi dafa ko war a utiliser gratuitement, dafa war a am financement, dafa war a am ay finance ak yeneen ak yeneen.
Way laago yi jóge ci 14 région ci Sénégal dikkoon fii ci Thiès ci ndaje mu doon amal at mu nekk. Ci lañ doon amal sax doxab ñaxtu bi, ñuy xamal ne nguur gi ñoom ci réew mi lañu bokk te war nañ leen cee boole.
Cheikh Anta Diop, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Mouvement bi ëmb nag ñi jàng arab fii ci Sénégal nag bëgg nañu daal ci daara ju kawe ji nekk ca diwaanu Kaolack daal ñu ubbi ay filière yoo xamante ni dina mën a tax nag ñu wëyal seenum njàng ci daara jooje, ndax jàpp nañ ni Kaolack googe dëkk gu sell la, daara ja rawatina kanu ko duppee di Cheikh Ibrahim Niass. Nee nañ nag ñu bari ca ñoom sax bu ñu jàngee ba noppi dañuy dem ci yeneen réew yi di wëyal seenum njàng, kon la ñuy wuti feneen di ko jéggaani mën nañoo des ca Kaolack def ko. Ñu ngi ci doon janoo ak taskatu xabaar yi gannaaw nag ba ñu yëgloo ci yenn ci kër kilifa diine yi. Souleymane Ahmed Gadiaga moom mooy coordonnateur bu mouvement boobee, am na ay kàddu yu mu dénk Pape Mbaye Diaw.
Offre académique bi nga xam ne moom la état bi jox indi ci réew mi, maanaam njàng mi ak njàngale mi, surtout au niveau de l'enseignement supérieur, mooy il faut que ñu am ay universités yu dëppoo ak suñu bëgg-bëgg. Tey mënuñu tuddee une université Sine Saloum mu am ay réalité Maba Diakhou Ba tëdd fi, nga dem Poroxaan waa kër Mamoor Anta Sali, nga ñëw biir Kaolack Taïba Niassène, nga dem Jaamal, un peu partout mu am ay réalité. Jàpp naa ne boo fa tabaxee une université, il faut que ñu ubbeeku ba nga xam ne suñu doom yi jàng bitim réew wala ñuy jàng ba nekk ay doctorat, am ay diplôme yu kawe, bu ñëwee mën a exercer seen xam-xam. Ñuy jàngee ci institut islamique yi nga xam ne Cheikh Ibrahim Niass moom la xam, moom la tëgg, moom la fi teg, ay ñi fiy jàngee di jóge fu ne ci àdduna bi, bu ñu amee baccalauréat, au lieu ñuy dem ci réewu arabe yi di jàngi wala ñu leen di parqué biir université Anta Diop, département arabe boo xam ne au départ il était conçu pour 17, 10 personnes ou 20 personnes, tey mu recevoir daaw rek plus de 3000 étudiants. Conditions yu difficiles yooyu, foog nañ ne ubbi université yii ba nga xam ne arabe ñi am les bacheliers en langue arabe danañ fa mën a am accès, continuer seen njàng, xam seen réew, xam réalité yi, xam liggéey bi fi mag ñi def, ba bu ñu jàngee sax bitim réew, jafe-jafe ya ñu fay rencontré ci wàllu racisme, ci wàllu soppi wàllu seen gisin ak seen xalaatin si ak seen i doxalin, bu ñëwee di am même problème mu intégration au niveau de notre société. Su ko defee problème boobu dana régler wàlle wu à la.
Mangook muy li ñuy sàkku ca université bu Kaolack ak xibaar bi ñu dab léegi léegi muy mburu mi nga xamante ne nag yokk na. Xam naa mbokk aani ni moom daañu am jafe-jafe. Chérif Dia mi ngi ak man ci plateau bi. Chérif, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou.
Mburu yokk na.
Mburu yokk na, waaw, 5 dërëm bu dee baguette bi, maanaam miis bi nga xamante ni 30 laa jar. Léegi gouvernement bi jël na dogal yokk ci 5 dërëm, donc 175 francs CFA maintenant la nit ñi di génn ngir am baguette boobu. Décision bi nag sànq la génn, muy Conseil national de la consommation, te ministre bi ñu dénk wàllu commerce ak PME di Aminata Assome Diatta jiite woon ko ci teewaayu fédération boulanger yi ak consumériste yi. Donc ñoom nag leen jàpp mooy qualité bi la ñuy gën a insister, parce que dañu ne buñ ko yokkul musiba am, parce que conjoncture bi moom moo tax ak tamit njëg yi ni mu seeree ci bitim réew. Li mu wund mooy par exemple boo jëlee kilogramme bi li mu doon peese day jóge léegi ci 190 dem ci 200 grammes li nga xamante ne mooy pain bi, donc dina gën a diis d'après décision bi nga xamante ni moom jël. Motivation bokk ci nee nañ sauvegarder ay emploi, ndax dañoo jàpp ni entreprise yeeg boulangerie yi sonn nañ. Gis nga fi temps yi tamit meunier yi grève bi nga xamante doon nañ ko def. Donc loolu moom moo tax kon gouvernement bi jël dogal daal di ci yokk 5 dërëm. Xam naa incha Allah dina ci ñëw ak réaction yi nga xamante ni ña fa teewoon, muy consumériste yi ba ci sax ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy boulanger yi, indi ciy leeral, ndax coow li bari woon na trop kon jëm ci wàllu léegi loo xamante ni dañuy réguler rek secteur bi jëm ci wàllu boulangerie ak grève yi amoon. Donc décision bi mooy yokk nañ ci 5 dërëm, au lieu muy jar léegi 30, léegi yokk nañ ci juróom, muy kon 30 yoo xamante ni kon 5 dërëm moom moo ci yokk, ngir rek jàpp ni kon dinañ sauvegarder ay emploi.
Mu ngoog, dinañ sauvegarder ay emploi. Bu dee Chérif moom mi ngi ci bu mu jokkoo bi, Momar Ndaw bu Ascosen, ndax sotti na?
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw kay, maaleykum salaam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Momar.
Maa ngi nuyu jayeen bi, ndax xam naa ne am na problème, ndax jayeen yeeg sàlleen yeeg mbàkke yeeg jàllo yi moom tey moom am nañ problème sérieux, ndax njëgu mburu bi daf ñoo finalement biñ xeexee 5 at yoo xam ne ëpp na ko sax, yoo xam ne chaque année gars yi bu ko yokk ñu yàq ko. Bii paa nag li nga xam ne moom moo nekk mooy blé bi moo nekkoon doon yéeg di yéeg ba tax farine bi indi jafe-jafe yi. Ci biir loolu nag biñ calculer prix farine bi mu yéeg lu gën a romb li nga xam ne loolu lañ ko homologué woon, ndax ñu ngi ko homologué woon 18 000, mu ci gi ñu wàcce ko ba 16 000, ba léegi nag ñu delloo si waat ko 19 200.
Kon loolu moo justifié yokk bi, Momar?
Loolu mooy base yokk bi léegi nag, mais ñun ñëpp dañoo def ay consensus, maanaam liñ jàppoon ñu am luñ bàyyi pour que ñu mun a yegg ci prix boo xam ne dina respecté ñëpp.
Balaa ma lay bàyyi nga wéyal, Momar.
Bi dañoo yokk poids bi léegi. Léegi poids bi 200 grammes lay nekk, dootul nekk 190 grammes. Ba pare muy jar donc 175. Leneen li nga xam ne tam wax nañ ko état bi, wax ko boulanger yi, mooy ne prix farine commencé na di jéew di wàcc ci bitim réew. Donc dans 3 mois war nañ dellu siwaat ñu xool calculer ko, su dee duñ wàcc kii na ñu calculer ko, wàcciwaat prix mburu mi.
Wàccewaat
prix boo xam ne mu gën a wàññi wala déet.
Balaa ñuy tàggatoo, Momar, est-ce que yokk bi ni mu maanaam niñ ko jotee daar daar ci xibaar bi, ndax xam naa ne ñu bari tam noonee lañ ko jotee, ndax waay jëfandiku yi, surtout yéen ñi nga xamante ne yéenay xeexal waay jëfandiku yi, ndax yëgoon ngeen ko lii, yéen a ngi ko doon xaar tey?
Waaw, en fait li nga xam ne moo ci nekk mooy depuis plusieurs mois, waa ëpp na 3 weer yoo xam ne meunier yi ñoom nee nañ mënatuñoo supporter prix blé bi, ba sax arrêté woon nañ ci seen production. Waaye ñun ñu kale rek ne leen yokk moom mënuñ ko nangu, état bi tam ne leen yokk mënu ko nangu. Léegi nag ci la état xelaat dindi TVA, dindi droit de douane, yooyu yëpp léegi zéro la. Loolu état amatul 5 francs yu mu ci jël. Mais malgré loolu prix bi di gën di yéeg, di gën di yéeg. Loolu moo waral ñu calculer nag ñaata la war a tëbb ci njëgu mburu bi. Waaye comme actuellement njëg yi mi ngi commencé di wàccaat ci bitim réew, li ñu leen wax mooy ne leen bu wàccee nañ ko calculer waat pour que ñu delluwaat prix bi foo xam ne moom la correspondre ak njëg yu bees yi.
Mbaa di ngeen wàcc ci terrain bi yéen tamit, foofu la ñuy jeexalee, mbaa di ngeen wàcc ci terrain bi ngir gëstu ndax li ñu waxoon dinañ ko sàmmam déet, maanaam 200 grammes yi ñu wax yokku gi?
Exactement, loolu lañ leen wax, parce que nee nañ leen loolu mënuñ ko nangu lu may ci kaw ñu respecter poids yi. Boulanger yi nee nañ d'accord nañ. Léegi nag la balle est dans le cas de l'État pour que ñu respecter prix yi. Ñun tam loolu la ñu waxante ak ñoom pour que ñu respecter poids yi, ndax poids bi lañ ñuy jaay, kon il faut que ñu respecter poids bi. Mburu bi dafa war a gën a diis, di peser 200 grammes pour li nga xamante ne bi mooy 175 francs.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal Momar Ndao bu Ascosen. Ñu des ba tey ak mburu mi nga xamante ni moom moo yokku. Amadou Gaye moom it mi ngi ci buumu jokkoo bi, mu jiite Fédération des boulangers yu Sénégal. Amadou Gaye, maa ngi lay nuyu. Bu dee sotti na moom Amadou Gaye, ma fàttali ni moom moo jiite mbootaay gi ëmb boulanger yu Sénégal, mu jëm nag ci mburu mi nga xamante ni kon yokku na. Amadou Gaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Ma ngoog, mburu mi yokku na. Gis nañu ni jamono yi yëpp nag wax dëgg ñi ngi doon dégg seeni kàddu mu soxal farine bi nga xamante ne yokku na, nee ngeen àttanutu leen ko, diis na ci seen ndodd. Ndax tey li ngeen bëggoon am ngeen ko ba noppi? Loolu laa lay njëkk a laaj.
Waaw, maanaam dañoo liggéey ci lu ñuy wax consensus, parce que la ñu bëggoon mooy ñu def lu ñuy wax vérité des prix. Ah, sagam dañ ñoo woo ci consensus, ñu wuy ci leen, ndaxte li indi consensus bi sax mooy structure prix pain bi dañ ko war a def ci 10, ci sept sacs, ñu d'accord def ko ci 10 sacs. Tey di njëgu mburu mi, bu ci état bi génn woon loxoom, 235 francs lay jar baguette bi ngay jëndee fi mu toll nii. Moo tax ñun aussi ñu d'accord ànd ak état bi, ànd ak association de consommateurs yi pour wax ni ah, faaw mburu mi yokk. Léegi nañu yokk ci 5 dërëm ba pare yokk ak poids bi tuuti pour permettre ñun suñu entreprise yi ñu mën a feex tuuti ànd ak entreprise yu mel. Loolu rek mooy waral consensus bi. Mais li am solo mooy dañ ci tegtal ay recommandation, dañ ni faaw loo xam ni mooy arrêté ak décret bi nga xam ni defoon nañ ko fi, mooy ay mburu ci boutique yi, li mburu yi ci ay saagu poubelle, loolu dafa war a dakk. Beneen bi mooy Sénégal dafa jot ñu xam loolu, maanaam autorité yi respecter seen engagement boobu ñu jël envers l'askan pour mën a assurer lu ñuy wax sécurité alimentaire askan bi, parce que mbir mi foofu la. Loolu moo tax consensus bi ñu d'accord ko ba pare inciter aussi sax pour que lu ñu jàpp ni boulanger yi dañuy sàcc poids. Ñun ay jullit lañu, ñu ne ministère bu la neexee da nga war a gën a contrôler poids mburu mi pour que mu am benn boulanger yoo xam ne dañuy ñëw di def poids yu ndaw, nit ñi jàpp ni mburu bu mag la ñuy jaayee, fekk mburu boo xam ne poids bi matewu ko, donc di def en concurrence entre ñoom seen biir. Loolu moo waral mbir mi ñu d'accord ci consensus boobu pour mën a liggéey liggéey bu baax.
Ma jeexaleeg yow ak laaj bi sànq Momar Ndao mi ngi koy wax, nee na ñi ngi liggéey ci nu ñuy fexe tamit ba farine bi daal xëy na delluwaat place am, wàññeeku waat ëllëg, mbaa bu wàññeekoo yéen it noppi ngeen wàññi njëgu mburu mi, parce que dañuy bañ dem ba foofu it ngeen taxawee neneen.
Non, dama bëgg Sénégalais yi jël à témoin. Dama ne la sànq ni consensus bi ñu def mooy suñu de appliqué woon li FNBS wax, mooy tey 1 gramme 1 franc la, mburu mi 200 francs la. Maanaam tey bu mbir yokk, bu mbir changé woon, maanaam tey bu état bi génn woon loxoom si lépp, maanaam delloo TVA bi, delloo lépp, fa ñuy déparé liggéey bi mooy la FNBS waxoon, mooy njëgu sept sac la ñuy defar structure prix pain bi boobu, foofu la ñuy démarrer. Donc kon boobaa nañ jàpp ni yaakaaruma sax ñu naan dañuy wàññi mburu, mais instant boobu danañ yokkat, danañ eggaat suñu 200 francs bi. Moment bi may wax ak yow nii laa la wax ni tey bu ñu respecté woon mbir mi, 200 francs lay mburu mi di jar. Donc bu ñu nit nag bu defee effort ba wàññi ko, doo ñëwaat di ko chantage naan ko bu farine bu levure yokkate, bu wàññi yokkate. Mais am na levure, am na améliorant, am na gasoil. Moo tax ñu ni kon nañu créer lu ñuy wax benn filière boulangère boo xam ne ñëpp dañ siy bokk, nga xam ne duñu nekk sa nekk si ay réunion yu bëri yi di wax di wax di bëri. Boobaa bu wàññeekoo rek, structure bi la ñuy dugal prix yi lépp seede, lépp nekk benn, ñëpp gis gisandoo ko. Mais wax nii te amul aspect technique, ñun dootuñu si duggati, parce que wax nii ah boulanger yi ñu am xaalis.
Jërëjëf.
Dootuñu si duggati. Loolu moo tax ñu ni kon vraiment il faut ñu insister sur ça. Merci encore.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax a baax Amadou Gaye, jiite Fédération des boulangers yu Sénégal. Yegsi nañu ci tàggat yaram, dalal Cheikh Tidiane Diaw. Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné Deme.
Ma ngoog, tàggat yaram, li ci gën a fës bokk na ci tirage au sort bu huitième de finale. Paris Saint-Germain moo génnoon ak Manchester City, waaye dafa mel ni dañu ko neenal.
Tirage bi yëpp la ñu annulé, muy fait bu inédit boo xamee ni moom la ñu gis tey ji UEFA defoon ko. Gis ngeen groupe yi yëpp tiré woon nañ ko ba mu jeex, affiche yi ni mu tëddee woon: Benfica, Real Madrid, Villarreal, Manchester City, Atlético, Bayern. Match yëpp gis ngeen ko noonu, ñu baare ko au rouge parce que dafa amoon ay erreur technique ci tirage au sort boobule, ndaxte par exemple boule bu Manchester United dañu ko tiré te fekk moom ak Villarreal ñoom ñoo bokkoonu groupe te ñu boole leen ci même groupe bi pour huitième de finale, te loolu mënul nekk. Boule bu Liverpool tamit ñu dugal ko ci pot Atlético Madrid, te nga xam ne ñoom ñaar tamit ñoo bokkoonu groupe, mënuñu daje. Muy erreur yoo xam ne daal UEFA lim na ci ñett ba tax na daal mu neenal tirage au sort bi. Nee nañu nag dinañu ko reprendre tey jii ci ngoon su 15 heures jotee. Fatou Kiné Deme. Voilà,
muy ñu jàll ci leneen.
Ligue 1 bu Sénégal, championnat bi ak Teungueth FC nga xamee ni démb nag dañoo sonnoon lool laata ñuy maanaam gars yi gagné wuñu sax de, dañ leen mujj tenir en échec, un but partout ci seen diggante ak US Gorée. Loolu tax ba coach bi Youssou Dabo daal xaw a am lu ko métti, ndaxte yaakaaroon na équipe ba mérité woon victoire bi, waaye comportement adversaire bi ak ay gestes antisportifs lay naqarlu. Dañ koy teewlu moom Youssou Dabo ci micro Ahmadou Ba.
Adversaire bi, c'est une équipe de transition boo xamante ni si suñu perte de balle lay profiter pour mettre ñu en difficulté, et loolu xamoon nañ ko. Il fallait surtout que ñu gën a resserrer les lignes, comme ça bu ñu perte balle bi rek, tout de suite on peut ñun nañu mun nañu exercer le contre-pressing. Début match bi, on a été bah, voilà, moins concentré, amuñu concentration bi war. Pourtant joxe woon nañu profilu joueurs yi nga xamante ni ñoom ñoo mën a apporter le danger, notamment joueur bi dugal le but. On savait que ni su duggee si tànkam bu baax bi rek, bu jegee, dafay déclencher frappe. Donc yooyu su amee, il faut que ñu gën a concentré wu ci moment yooyu.
AS Pikine moom, malgré mobilisation bu am solo bi nga xam ne supporter am yi def ndoko, dafa ñàkk à domicile tamit ci digganteem ak Mbour Petite Côte, 1 bal ci dara. Supporter nag am déception, ndaxte gis nañ ni daal ni ñuy mobiliser woo ngir ñëw stade, bëgg nañ club bi di xool loolu tamit di leen may ndam. Dañ leen di teewlu ci micro Ahmadou Ba.
Comme public bi ni muy mel, ñun war nañ am équipe bu am niveau public bi quoi. Pikine loolu, man loolu mooy sama problème quoi, loolu moo metti. C'est-à-dire comme ñun public bi ñu am, équipe bu mel noonu lañ war a am di rivaliser ak équipe yu mag yi comme ay Jaraaf, Teungueth FC, Casa Sports quoi.
Neexuñu si xool parce que boo xoolee tey Pikine waaye mobilisé nañ ñëw pour pousser suñu équipe comme ni nga ko daan defee d'habitude, mais équipe bi tey manqué na réaction. Xam nga, c'est un jour sans. Ñu koy sant Yàlla tamit parce que comme teel na ñëw, défaite bu teel a ñëw la, da lay liggéeyloo waat. Xam nga, rien n'est perdu, ñu championnat bi des na lu bëri, ñu ngi préparé waat beneen journée contre Jaraaf. Kon donc supporters yi dañ leen di ñaan rek ne leen métti na, mais après bu ñu ci jógee dañuy dem liggéeyi.
Ki ne ñu jeexale ko ak tableau ñetteelu journée bi donc ak AS Douane Dakar Sacré-Cœur dañoo def match nul 1-1. Jàmbaar moom Guédiawaye daf ko fekk ji daan ko 3 bal ci dara. Casa Sports Jaraaf match nul un but partout. US Gorée Teungueth FC un but partout. AS Pikine MPC fekki ko dóor ko 1 bal ci dara. CNEPS daan Ndiambour 1 bal ci dara. Linguère Génération Foot def match nul zéro but partout. Loolu tax ba classement bi fi mu nekk nii Teungueth FC moom moo jiitoo am 5 points. Génération Foot tamit topp ci 5 points ak CNEPS bu Thiès à 5 points pour le moment. Donc mu serré trop ci boppu classement bi. Fatou Kiné Deme yi moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Tidiane Diaw. Yëglekaay yeeg la ñu xëyee, dañu ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Observateur xëyee wàllu njublang ci kayitu tukki di passeport diplomatique ak na division investigation criminelle dig dale ci xolub ministère affaires étrangères, dal di fa jàpp ñu ne ñaari agent yu ci daa yëngu. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne fileeg yoon di déglu député yi di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, dig def na garde à vue ñaari liggéeykatu affaires étrangères akub nit bu yoroon passeport diplomatique. Ñoom ñett ñëpp nag war a jaar tey ci kanamu procureur de la République. Observateur ne enquête bi présidence de la République deflu ngir leeral gi ñeel mbiri passeport diplomatique yi daa mel ni xaajagul jeex. Foofee ca présidence de la République, kilifa ga président Macky Sall nataalam ci xët bu njëkk bu Observateur. Yéene kaay bi njort lu jëm ci delloosiwaat gi ñeel poste premier ministre mu ngiroo ca ndax délai promulgation ginnaaw wotug loi bi ñu ne démission yi nguur gi ak njeexite yi mën a am ci doxinu réew mi. Moom jiitu réew mi nataalam it ci xët bu njëkk bu Le Soleil, mu cay xamle nag ci wàllu wér-gu-yaram ne Afrique moom boppam mënal ca boppam farata la. Mu ngi ko xamle moom président Sall ci njoxeem raaye gi di prix Galien. Jàmbaare ci ràññu ko nag bokk na ca Cheikh Tidiane Diagne bu Institut Pasteur ak ñaari gëstukat yeneen doomu Sénégal. Ci xew yi ba tey ñu jàng ci Le Soleil kàddu première dame bu Rwanda, mu cay woo réew yi ñu wéyal solidarité gi nga xamante ne moom la ñu doxalee ba fii ci xeex beeg mbas mi. Mbas moomee nag bàyyiwul kenn. Vox Populi xëy xamal ñu ne président Afrique du Sud Ramaphosa testé nañu ko ba gis ca moom coronavirus, waaye présidence réew ma ñu ngay leeral ne 8 fan ginnaaw bi mu jógee Sénégal la, ca ba muy jógee Ndakaaru dafa négatifoon. Du ñàkk la ñu bëgg a leeral mooy bàyyilul naatangoom président Sall Omicron. L'info waxtaane koom-koom ak tëj-tëj ndajeem nattuk budget yi woon ci Assemblée nationale. Ci yéenekaay bi ministre Abdoulaye Daouda Diallo di ci wax mbëgteem yokkute am na ca budget. Jëwriñ ji ne lépp nag dañu ko natt méngale ak plan Sénégal émergent PSE, waaye ci anam yu nu baral. Abdoulaye Daouda Diallo ni Sénégal fi ñu toll nag ay borom mu ngi wàññiku. Kàdduy ministre Abdoulaye Daouda Diallo yooyu nag waa direction de la prévention et des études économiques DPE mel ni ñu koy dëggal, ndax ci Les Échos ñu ngi cay gisal Sénégal atum 2023, maanaam fii leeg 2 at, croissance su 13,2 %. Ren nag ci atum 2021 gi, Abdoulaye Daouda Diallo ci L'As moom ne croissance su 5 % la ñuy xaar. Naata ngoom Serigne Mbaye Thiam moom Tribune dafa gis ne mu ngi ci càll mbeer gu rëy ndax yorin wi ñeel seen o gox yu bari ci Ndakaaru ak seeni jafe-jafe ndox, facture yu seer ak qualité ndox mu des. Le Quotidien xëye moom koppar yi gunge wàllum xëyu ndaw ñi ak soxna yi. Yéene kaay bi ne modèle bi DER di doxe, FMI rafetlu na ko lool ca njiit la soxna si di Kristalina Georgieva. La mu gis mooy modèlu Sénégal bi dañ ko war a yaatal ba ci Afrique gépp. Wàllu politique ak waa Yewwi Sénégal yi waajal wotey gox-goxaan yi. Source aané ci waajalum kopparum campagne yi, Khalifa Ababacar Sall ak i naatangoom lanu dogal mooy parti bu ne ci mbootaay gi ak it mouvement citoyen bu ca ne di nga cotiser gën caa gàtt 100 000, 500 000 francs CFA. Ku am nag lu ko ëpp ñu jël. Ousmane Sonko ci yéenekaay bi di ci dànkaafu nguur gi, mu ne kenn nag du leen mën a tere boobeeb campagne yu ndajaleem koppar. Caatu yéenekaay di Bés Bi, yéenekaay bu groupe E-Media xëye moom nataalu Guy Marius Sagna. Bés Bi ne Guy transféré, maanaam toxal nanu ko. Nguur gi moo ko fas yéene gàddaayal ca penku réew mi Kédougou. Kédougou gi ñenn ñi jàppee ak pini, ndax ñu ne président Mamadou Dia gàddaayal nañ ko fa 11 ci fan. Yéene kaay bi di Bés Bi ne naam Guy Marius Sagna du fa ne ci kaso bi, waaye ci gis-gisam ministère de la Santé dañu ko yóbbu ci kaso boo xamante ne doomam xëdd kaso bu ne yàmbalang. Leneen ci yéene kaay lu jëm ci wàllu xeex beeg wàllu ngóor jigéen. Observateur yëgal ñu proposition de loi buy député jógtee ci Assemblée nationale ngir ñu def ko crime ci Sénégal. Yooyu député bokk na ci Cheikh Bamba Dièye, Aliou Souaré, Moustapha Mamba Guirassy ak Mamadou Lamine Diallo. Ñoom ñooy bàyyi boobee proposition de loi. Observateur ne am na ci nag njàppale kilifa yu mag yi di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak Serigne Babacar Sy Mansour. Wàllu lamb, Siteu ak i mbokkam ànduñu ci tëggaat gi diggam ak Papa Sow. Ci sunu lamb ma ngi cay xamal promoteur bi Papa Abdou Fall ne ci këram lay ñëw jël la mu ko deseel ne koppar di 25 million, ndax mu ne da caa bëgg a tabaxal kër yaayu xaritam bi faatu di Fodé Dramé. Tëggaat gi nag ñeel boobu combat 29 janvier 2022. Njiital CNG bi Bira Sène ba tey ak sunu lamb ne kenn amu ca droit bañ ca nag dinañ def seen kem kàttan ba ñetti wàll yépp kenn bañ caa gaañu, maanaam ku ne am ca ngañaay. CNG bi ci yeneen wàll ak xeex beeg violence di fitna gi ci làmb ji daal di tàmbali opération bu mu duppee zéro tolérance.
Mu nekkoon doyen El Hadj Assane Gueye, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi nit, sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñi fare woon ci machine bi, ñu jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. Pape Cheikh noppi na ngir wëyal rek waxtaan wi ci Midi Plus. Pape Cheikh, ma bàyyi la ak gan gi.